Nga am conseiller yooyu, conseiller Lac de Guiers ak conseil remerciement bi Lac de Guiers war la remercier.
Waaw, non, man dëgg-dëgg Yàlla bëgguma kenn remercier ma, parce que c'est comme si je l'ai fait à Abdoul wala je l'ai fait à quelqu'un d'autre. Sénégalais yëpp samay doom lañu. Donc man defuma fi dara, kii moo def lépp. Waaw, am naa ay xarit, am naa ay nit. On s'est dit que warul dugg ci kaso bi parce que am na de quoi payer, parce que am na dooleem, mbër la, dafa war a bëre. Donc ñun li ñu def tout simplement pour que mu génn prison et que très sincèrement juum na, erreur la. Parmi vous yéen ñëpp am na ci ñuy def ay erreur yu gën a garaaw moom. Ah, donc loolu nit da ngay ñaan Yàlla rek, Yàlla baal la, et puis nga baalu ak aussi say supporters, baalu ak ñëpp. Alors li ma koy xelal mooy na génn bëri. Tolof tolof la, jàll na, jarul discours, jarul leneen. Bon, xam na, il s'est rendu compte que moom tey moom mooy industrie boppam. Man du ma ci xas kenn, du ma ci kii kenn, mais sunu loi yi nag mu ñoo metti, parce que loi anglaise, soo defee erreur nga yoreel nit xaalis, ñoom da ngay joxe dara ñu génne la nga dem wuti. Mais fii dañ lay bàyyi nga dee ci kaso bi, suñ la indilul doo génn parce que doo liggéey. Xam nga kii mbër la, normalement waroon na joxe tuuti avance, ñu ne ko jox nañ la ultimatum, indil xaalis bi dans les meilleurs délais, mu dem wuti combat, bëre, ñëw fay, mu bañ ci am gàcce, bañ ci am leneen. Mais malheureusement loi yi ñoo mel noonu, c'est les lois françaises. Mais loi anglaise ñoom da ngay dem génn, dañ lay ne génnal wuti. Su dee mbër nga, nga dem bëri ji indi. Su dee commerçant nga, nga dem kii. Su dee da ngay dem lebi wala nga seeti ay nit nga expliquer leen say problème, mais duñ la denc ci kaso ne la fayal bor, c'est impossible. Donc loolu laa amoon lu may wax. Bugguma ci guddal wax trop parce que sama doom la te vraiment il a toujours été un ami. Man dama voyagé woon ñëw daje ci. Bon, ma ne bala ma ciy dugg ma laaj Bekkaay. Bekkaay expliqué ma. Ma woo samay am di jàmm, samay xarit, donc ñu def ci le nécessaire. Donc aussi juge bi, mais vraiment tribunal bi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant parce qu'ils ont été très compréhensifs. Donc le président du tribunal ak procureur yi ak ñëpp, vraiment xam nañ ne mbër la et xam nañ ni vraiment c'est quelqu'un qui a fait peut-être une erreur. Bon, ñu defee ko noonu. Donc am na ñeneen ak ñeneen aussi ñu def erreur yu mel noonu. Il faut faire attention. Sénégal soo ci nekkee defal attention, parce que ay problème kii suul bukki sulli bukki, ça ne sert à rien. Soo amee dërëm, Yàlla may la ci barke, c'est largement suffisant. Dama koy ñaanal mu dem bëri ji, continuer son industrie, génn am continuer, et puis voilà. Et je vous remercie yéen ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Bon, man je ne veux pas qu'il parle.
Ah waaw.
Parce que non, franchement, je ne veux pas qu'il parle parce que c'est pas la peine de parler. Il a fait ce qu'il devait faire. Yàlla may na ko, génn na. Moi, je te recommande tout simplement de te taire et d'aller faire ton combat. Allez, merci beaucoup à vous tous. Âge peut-être moo bëgg a wax.
Waaw.
Merci, merci.
Je vous dis au revoir.
Merci El Hadj, waaw.
Merci. Xanaa gërëm ko rek.
Waaw.
Gërëm ko ndax lii lépp moom la. Moom laa leen waxoon fële léegi. Nan ko gërëm, nan ko ñaanal, nii la mel. Il est généreux. Di taxawu ay doomu aadama. Won na Lac de Guiers it man sa papa laa. Ci kanamu papaam wax na ko yëpp. Li ci des nag, ah, nan ko ñaanal comme a bien dit El Hadj Ndiaye. Na dem entraîner ji nag. Léegi nag xam nga lan la. À partir de maintenant kuy waxatee ak Lac de Guiers laaj ko waxi combat.
Combat, waaw.
Waaw, wax ji jeex. Voilà, bu dee am ngeen, bu dee am na lu ci doon.
loo ci Sànni rek taxawaay bi PDG def.
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, ah. Di sant sama papa Bécaye bu baax, comme ni mu ko waxee kër ga. Mais di santaat tamit sama papa El Hadj Ndiaye. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàlla yokk ko ci barke Seydina Mohamed. Vraiment dama am mbégte. Yaa ngi dégg, bu ma taxee ak moom, mu am kàddu yu mu wax ci biir. Ma koy rafet lu baax a baax. Di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, di ko wax ne am naa mbégte trop ci moom. Te incha Allah bu neexee Yàlla dinaa gën a toog waxtaan ak moom. Waaw, maa ngi kontaan ci moom, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. 2S, Yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Amiin.
Ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Et puis merci gars yi, ah.
Waaw, kontaan Waaw, mais Merci beaucoup père.
Depuis ce matin on est ensemble. Jërë ngeen jëf.
Yéen ceeb bi neex na. Gars yi nee nañ ceeb bi neex na. Waaw.
Ñu teg nii micro yi.
Non, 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 daa may teg micro. Ay, kaay leen waaye yéen seen affaire journaliste yi, bàyyi leen ko. Affaire kii, waaw.
Ñëwal nii.
Waaw. Nii rek, père.
Ay, ñëwal nii.
Lu may wax?
Bon, xanaa tey rek Lac de Guiers sa doom moo la seet si.
Waaw.
Ah, gis nañu vraiment bi mu nekkee ci tolof tolof yi. Gis nañ ni nga.
Je vous dis bon.
Transparence di am.
Leer, waaw.
Bon, ñooñu nga xamante ne ay kilifa nañu, xëy na Lac de Guiers bu dee xam na Amadou Diagne Foseka it bariwul.
Ndeysaan.
Waaw, mais moo tax nit ñi kenn xamu leen. Nit ñu baax ñoo nekk ci réew mi. Baax googu nekk ci réew mi moo tax Lac de Guiers toog fii mu toog nii tey. Et man nag, ñii dama leen a xam.
Dëgg la.
Ñii ci làmb lan ma fekk. En 2006 bi ñu leen di defal claf, booba ñoom ku ci am néeg bariwul.
Wallaay.
Ay xale lanu. Nekk seen kër doon ay soutien de famille. Muy ñoom ñii ñëpp, ñëpp mën naa laa limal: Balla Gaye, Lac de Guiers, Modou Lo, Balla Diouf, Bathie Seras, Boy Sey, Tapha Tine, Issa Pouye, Zos, Yékini Junior. Ñooñu la ak Mamadou Diouf. Ñooñu ñoo defoon claf ba avec Gaston Mbengue, ñu ñaanal ko, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin.
Moo leen feeñal, moom mi moo dem final. Mu dajeek Zos gañe ko. Kon groupe boobu, ñooñu dan ma fee fekk. Mu am beneen groupe boo xamante ne avant ñoom, Tyson, Moustapha Gueye, Yékini, Mor Fadam, Manga 2, Mor Nguer, Balla Beye 2, Balla Beye 1, Zallo, bari nanu. Ñooñu fi laa leen fekk, ñoom it accompagner leen accompagnement boo xam ne lépp pour yokk làmb la. Et mu doon famille. Man loolu mooy sama, man lii ma def mooy sama warugar.
Ndeysaan.
Lii ma def moom laa war a def. Waaye dama ciy sant Yàlla tamit.
Waaw.
Kii Siise la sant. Man Mbay laa sant.
Mbay.
Kii lu ma ko def gis ko.
Wallaay ndeysaan.
Lu ma ko def ci lu bon dama koy gis. Parce que danoo bokkul, danoo bokk ay gàmmu lañu, ñun ay africain lañu, te yooyu ñun dañ ko war a gëm. Dafa am solo lool. Mais Lac de Guiers mu doon xale bu yaru. Quand même, loo mën a waxal Lac de Guiers la, xale bu yaru la. Yaru na, am na njàmbaar, am na fit, li ko Yàlla séddee ci làmb mi ngi koy defee ni mu waree. Ay photom bariwul. Nit rek la. Waaye ay photom bariwul de. Kon nag bu ko Yàlla dogalee, mbir mi jaar ci man, mu ñëw nii, ni daf may seet si pour gërëm ma. Bu toogoon ci këram woote téléphone gërëm ma sax, ma sant ci Yàlla. Waaye am na ñoo xamante ni bu ma sañoon moom mu gisante ak ñoom, sant leen, gërëm leen. Alaaji Njaay ak Amadou Diagne. Bu ma sañoon mu gis leen, gërëm leen. El Hadj Ndiaye mi ngi deux, bu ma sañoon tey jii buñ fi jógee, dañ fay jubal.
Waaw. Waaw.
Bu dee mën na ne, ñu dem nga gis ko, nga gërëm ko. Parce que kilifa la, te nit ku baax la. Nit nag doo ko xam. Xam nit dafa jafe. Mais Alaaji Njaay laa gis ko xam day dugg ci, day may jékki-jékki woo ma, wax ma ay problème mu nit yoo xamante xaw ma, xalaatuma woon ni Alaaji Njaay xam na yooyu. Ma ne koy léegi loo ci bëgg? Mu ne mais on va régler ça.
Ndeysaan.
Mais tu es le griot, jógal demal def nangam, nangam, nangam.
Ndeysaan.
Xoola xalaat yu rafet yooyu. Ay suma géwal, demal nga doxal ma nangam, tooñ ma. Demal nga dox nangam ak nangam, loolu moo gën. Ndax ñun ñëpp benn lan. Waaye yooyu ku la koy defal, da nga koy sant. Amadou Diagne bu Fojeka noonu la mel. Xolam yëpp social la. Xolam yëpp def lu baax la. Mu am nag geneen kilifa goo xamante ni lu jiin njaagate mooy njaag. Waaye kooku du ku ñuy tudd turam. Ku mu neex nag, wax naa leen ko, nga dawal sa rumeur bu la neex. Waaye kooku man du ma tudd turam.
Ndeysaan.
Te bu soobee Yàlla moom mii dinaa ànd ak moom ba ca kooka. Bu nu Yàlla dimbali dina ko woo téléphone wax ak moom. Man daal li may ñaan mooy nattu bii ko dal.
Waaw.
Képp kuy mbër, xamal ni doo consul, doo ambassadeur. Làmb ji gagne-pain la. Te làmb ji li muy am fonctionnaire amu ko. Benn fonctionnaire amu fi 50 millions par année, wala boog nga am neneen noo def lu dul yoon. 50 millions amu fi, te da ngay gis mbër mu bëri am 50 millions. Ndegem it na nga koy amee dajale ko yomb. Yombut de, mbër yi da nga leen di dégg nag, il faut ñu yërëm leen. Parce que da ngay dégg mbër fayeeku na 75 millions, 75 millions dafa rëy.
Waaw.
Mais boo xamoon na mu ko jotee ak na mu demee Ak fam ko fekk, doo wax dara lu dul ñaanal leen.
Ak fam ko fekk.
Ci ay problème yu metti la ñuy nekk. Ñoom tous les lutteurs nag, ku la ko ci wax ak ku la ko ci waxul.
Waaye lu mu mën a doon rek, nan sant Yàlla, gëm Yàlla, ànd ak sunu Boroom te ñaanal leen. Man dama leen di ñaan ndax man ñoom samay fils lañu. Amu ci ku may faral ak ku ma ci dul faral. Man ñoom ñëpp laa àndal, ñoom ñëpp laa bëgg, ñoom ñëpp laay jàppale. Man loolu mission boobu la ma Yàlla dénk, mooy jàppale ay doomi aadama. Yoruma nag, waaye Yàlla yor na. Bu ma xaalis de, mais Yàlla am na xaalis. Te am na lu dàq xaalis fuuf, mooy ami nit. Gis nga, boo amee nit, milliardaire nga. Ñu bëri xamuñu lool. Bu dee am ngay nit, nit ñu baax, milliardaire nga. Milliardaire daal max la mooy lan? Soxla boo am faj ko. Képp. Soxla boo am faj ko. Képp mooy milliardaire. Yàlla may na la ko. Kon Yàlla na bu la Yàlla mayee nit daal, sant ko, gërëm ko.